Problème ak Sonko lan la?
Sama problème ak Sonko, xam nga lan la? Mooy dafa bëgg sama réew.
Dafa bëgg sa réew.
Waaw.
Sonko.
Dafa bëgg jël Sénégal, dafa bëgg doon président. Sénégal doon lu am importance ci man. Sonko fo.
Sonko.
Fo.
Noo tuddee fo?
Fo mooy nga gis jamaa, Sénégal jamaa la. Nga gis jamaa, bëgg a jël jamaa bi. Ñëpp prêter la attention. Nga tourné di ndaw rabin.
Maanaam?
Ba xale bi jël ko.
Maanaam?
Mooy Sonko dafa xaar ba Sénégalais yëpp bàyyi ko xel. Mu dem ci kër caga, kër caga yi, nañ wax caga na leer. Caga.
Non, mais man comprendre lu ma de.
Xam nga lu tax ma ni kër caga?
Ah.
Lépp luy caga di def ci mbedd mi, moom la ñuy def ci kër googu. Futti góor ba mu set.
Loolu ban kër la?
Sweet Beauté. Yow xam nga lan mooy sweet ci anglais?
Ah, mooy lan?
Mooy lu neex.
Mooy lu neex. Waaw, mais dëkk bi tamit kenn bëgg na dem fu naqari.
Waa, réew mi la bëgg a jël. Yow mënoon ngaa dem te dara du la ci fekk. Boo demoon, dara du la ci fekk.
Mais Mais moom yaramam moo laaj maase.
Mais maasewul.
Maase ko. Lan moo tax nga ni maasewul?
Maasewul. Aji dafa ni ma tata. Ma ne ko naa, mu ne ma man munuma maase.
Lu mu mën kon lu tax mu ciy liggéey?
Bës.
Bés.
Déggoo waa kër Sonko yi nee nañ aji caga la. Ma ne leen Sonko ko gën a caga, moom mi ko fekk ca kër caga ya. Kër yooyu ku ne xam nga luñ fay def. Juddu naa fi, yaru fi, màgg fi. Maa ngi doog a xam ne loolu am na Sénégal ba aji waxee. Barke Alxuraanul Karim.
Mais yow da ngaa jàpp ne foofu def lu bon daal moo leen tax a jug foofu. Te ñooñu dañuy maase waate dañuy.
Sénégal kenn maase wu ci, kenn jànguwul maase, kenn amul diplôme. Sénégalais yëpp xam nañ ne foofu góor yi fay dem yëpp dañu bëgg a bàyyindiku. Xale yu rafet fa ne.
Bàyyindiku mooy lan?
Mooy dem xale yu futti la.
Futti.
Futti ba nga set, li ma gis man.
Yow mi maase wu la ñuy futti wala yow mi maase yaay?
Man ci sama bët yi. Yow mi maase la ñuy futti, yow mi maase yaay futteeku. Yéen ñaar ñëppay futteeku. Ça dépend ci bi Ousmane bëgg.
Eh waaye ndaw.
Am na deux pièces, am na taatu neen, am na sénégalais, wolof, africain, beeco, caax yi def soutien caax lépp dama gis. Dama jooy.
La ilaha illallah.
Aji yaayam bu dundoon du dem ci kër yooyu. Kon yaayam dina ñëw Sénégal, Dakar gi, xool sama doom lan lay liggéey.
Waaw, Mais sa yaay mën na fee bañ a ne, mais teewul tamit nga gëm sa bopp ba léegi.
Nee naa leen dafa am ñoo xam ni dafa am ay catégorie jigéen. Dafa am jigéen ñu dëgër bopp, gëm seen bopp. Am jigéen ñoo xam ni këf daf leen gaaw a yóbbu xarit. Da leen di jël rek yóbbu, lu ñu leen wax ñu def.
Aji ci ban la bokk?
Aji dafa jóge ci kaw gi ñëw fii, country girl la.
Mais am naa daan si dooleem.
Daan si doole, mu ñëw yem ci loo xam ni ñu proposé ko loo xam ni mu gëstu, gisul yaayam, gisul papaam, ñu këf ko.
Mais li nga wax ni aji moo la ko wax?
Dama ni aji waxuma ko, mais loolu moo xew. Te képp ku ñëw, képp ku xam histoire bi, di nga xam ne xale bi dëkkul ci dëkk bi.
Mais léegi
Mais am na ñu dëkk ci dëkk bi sax, seen yaay ne ci dëkk bi ñuy def loolu. Am na xale yu ne fii, juddoo fii ci digg Dakar gi, di def li aji doon def. Affaire bi bu nu ko wéer ci aji.
Mais yow Waaw. Non, mais Fi ma bëgg nga ñëw ba léegi, fi ma bëgg nga taxaw fa mooy fi nga ni Sonko moom daf fa dem ba pare, mais maase yóbbuwu ko daal, su ma la déggee.
Fi mu ñëw la. Ñooñu duñu faj ku feebar.
Ku yor ñaari jabar.
Aji dafa ne ma tata, ndax xam nga baat booy?
Moom aji moo la ko wax?
Barki salaatul faatiha, lu may wax dama koy waat, ndax ci ngay waxee te day dem. Te aji bu ko neexee day génn mu ne woon waxuma ko ko.
Dëgg la.
Aji mu ne ma ndax xam nga baat booy? Ma ni ko doo man ngay wax baat booy. Mu ne ma mooy Sonko. Dama lay rusa wax li Sonko di def.
Léegi baat booy mooy lan ci olof?
Bad boy mooy xale yu góor yu bandi yooyu nga xam ne dañuy am benn gel, xam nga, bu nu ñëwee gësët gëtëm ko dóor yooyu, dem seen yoon, bu nu bëggee ñëw tëddee, ñëw tëddee. Xam nga, mais nga ragal ko daal.
Waaw.
Nga ragal ko. Loolu am na ci jigéen. Góor ñi xam nañu ne am nañu mboqatu jigéen yoo xam ni, mais dañuy am seen jabar ba pare am gel boo xam ne dañ koy sonal.
Bu nu bëggee tëddee tëddee, bu ñu bëggee dóor dóor. Am na fii te ku ne xam nga ni am na. Sonko dafa defoon Adji Sarr caga.
Ay waay.
Saa yu toogee xelam nekk ci def yooyu, munu ko def ak jabaram, billahi wallahi taalaahi, mu dem def ko xale bi.
Mais kon loolu bu boobaa, est-ce que dina nekkati viol?
Viol bi benn la. Aji benn yoon la Sonko forcé aji tëdd ak moom. Yi ci des, dama bëgg Sénégalais yi di ma déglu.
Waaw, Sénégalais yi moom.
Li ci des, Adji Sarr, jour bi ko Sonko violé, Ndey Xadi wuyu bu bon ba, xale bu ndaw yàqu, xale bu juddu 88 di ubbi place yooyu.
Borom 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 borom.
Borom Sweet Beauté.
Sweet bi.
Dafa ne aji, yow lan ngay jooy? Yow ki ñëpp bëgg, kii doon président république def la lii, nga war a dem ci palais bee nga wax ko.
Mais maman, yaa ngi dégg li ngay wax.
Non, yow li may wax nii dama ko xam.
Non, mais dama xam ne Sénégalais yi ñu ngi jàkkaarloo ak yow.
Mais dama xam li may wax.
Mais lii ngay wax, xawma man daal. Man fit bi la may ngay wax lii man.
Sonko yi mu def Mais Sonko ne Adji Sarr dama lay takk.
def na ma
Noppil.
Sonko Moo ko dig Adji Sarr.
Soo waxee, boo noppee ma takk la. Soo waxee, boo génnee wax Sénégal kenn du la gëm.
Kon xanaa ñoom ñaar dañ doon génn bokk.
Lii la ko wax ci premier jour bi laa lay wax nii. Ñuy dawal. Sonko bu toogee ñëw comme Adji Sarr nee na ma barki démb it, su ma bëggoon Sonko tata du noo yegg fii man ak Sonko, ndax Sonko daf ma nab. Ma ne ko ngani, naan ko ngani, mu ne ma tata Sonko daf ma nopp, su ma bëggoon Pastef yëpp ñàkk te nuru na ko. Mës nga dégg mu tudd ko ak lim ko jiñ ni mu rëyee.
Te ñoom ñaar it defe naa ba yëf yi amee ba léegi jàkkaarloo wuñu ba léegi.
Aji nee na loolu la bëgg, nee na ma waxal ma sénégalais yëpp.
Dafa bëgg a jàkkaarloo ak Sonko.
Nee na ma waxal ma juge bi ne ko yéen seen lii sax dina lii dina nekk bës bu rëy. Nee na ma waxal ma juge bi ne ko xeeb nañu fii, nañ ko yóbbu arena wala ci maam Ablaye Wade bu bees bii, ndax sénégalais yi mën ko enjoy dégg li may wax.
Aji ci boppam.
Barki yonent bi.
Buy jàkkaarloog presse bi.
Li la Nee na dafa bëgg fu presse nekk ci àddina nañu yaatal lépp. Nee na Ousmane du ko xool.
Lu tax?
Parce que moom li mu yor la ak li muy wax Ousmane, Ousmane dina sëgg. Nee na Ousmane bu dee gor, bu amul malaise, lu mu leen waxati bu ko gëm, bu dul gor.
Ah.
Nee na ma jaam rek lay mën a nekk def nii.
C'est
Nee na ma musuma maase Ousmane, bés laay def. Dama lay diw ba nga dañ lay dama koy diw ba mu tooy. La ma ca teg yépp, billaahi rus naa ko wax sénégalais yi.
Waaw, mais am na audio yoo xamante ni génn na ci diggante Mamour ak ki nga xamante ni mooy Aji. Mais defe naa ni audio yooyu dégg nga ko.
Audio bi nee naa la.
Xanaa tunga ne du teew ñu
Xàmmewuma baatu Mamour Diallo.
Yow xàmmewoo ko.
Mamour Diallo musuma munu bu ñu daje woon duma la wax mi ngi nii.
Kon loolu mënoo ko weddi.
Munuma xaw ma.
Audio bi mënoo ko weddi.
Waaw, man xamuma, mais baat bi ma dégg du baatu aji.
Non maman, bàyyi li ngay wax.
Non.
Ah.
Baat bi ma dégg muy wax du baatu aji.
Ah. Baatu kan la?
Xam nga, pour Sénégal ma wax leen ñu bàyyi toujours seen xel. Pastef dañu aay.
Pastef.
Dafa am xale yu aay yu mën ordinateur.
Yow xanaa da nga nekkoon foofu.
Mais man dañu ma ko def, defati ma ko. Man dugal nañ ma ci site porno yi.
Yow mii.
Man jël nañ sama jëmm ji, sama kanam gi, dugal ko ci ku def taatu neen.
Ah.
Dañuy jël sa voix changé ko, mu mel ni man maay wax ci yow, yow nga wax mu mel ni man maay wax. Dañu mën yooyu. Dama leen a xam ba bëgg waa Sénégal ñu xam waa Pastef, xale yi nekk ci diaspora bi, li ñuy liggéey ci pour Sénégal baaxulu. Xàmmeew ma Mamour, munuma weddil Mamour, xamuma ko, musuma toog ak moom, mais aji du def noonu.
Aji nu muy def?
Non, aji boo ne ko aji tata na nga de, mais yooyu ci rey Ousmane. Nee naa la day bégee aji. Su ko aji woowoon léegi ne ko Ousmane.
Fii jamono ju toll.
Day dee.
Fii jamono ju toll.
Ousmane, ndax ma baal la bàyyi, danaan ko aji noo bàyyil ma dee, aji kii yow la, sa baat laa bëggoon dégg. Da ko nam ma.
Kon yow su ma la déggee mooy yow bokk nga ci ñi nga xamante ni nee nañ Ousmane moom loolu ñu koy waxal moom am na.
Ousmane dafa violé Adji Sarr. Adji Sarr ma ko wax, fekkewu ma ko.
Ah.
Wax ma yoo xam ne jigéen laa, Tey yaay laa, sama doom bu jigéen bi juddoo Amérique moo mag Adji Sarr, am na 25 ans. Xam naa ku may fen, xam naa kuy wax dëgg.
Mais dégg nga ñaari version yi tamit.
Sonko waxuma dara, waxu la dara.
Mais wax na nga dégg.
Dem naa fa. Du benn, du ñaar, du ñett. Yëf yi dootul toog ci biir kër, dootul réseaux sociaux. Combat mortel. Est-ce que ba tey loolu wax bi ñenu na maanaa ci yow, wala man damay bëgg a dof, wala man sama philosophie dafa ëpp bu Sonko, wala lan? Ñaari wax yi ni mu demee nii.
Waaw.
Dem naa fa quatre fois. Ok, xale bu am 20 ans, 48 ans moo la jiiñ viol. Dem naa fa ñeenti yoon. Du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent la wax. Op yow magum jëmm, lu sa xel di dem? Sonko lan lay wuti ci xale bu am 20 ans ba mu koy jiiñ viol? Ñaata yoon nga fa dem? Mu ne du benn, du ñaar, du ñett. Aji.
Mais est-ce que aji moo ko fa yóbbu?
Mais ajee ko doon maase.
Waaw, mais est-ce que moo ko fa yóbbu? Est-ce que tamit boolewuñ ko ak moom rek?
Mais xam nga bu ma lay sadab.
Waaw.
Tey bu fekkee ni Mamour Diallo xamuma ko. Tey bu fekkoon ni dafay sadab Sonko, da koy xam nga noonu di waxatee sadab. Su fekkoon ni tey da koy programme mook aji, xanaa Mamour Diallo dina woo Sonko téléphone wala kenn woo ko téléphone ni ko kaay.
Ah, maanaam bu doon dil la daal.
Bu kay bu doon dil, dina am ku woo Sonko. Sonko dina ni diw moo ma woo ni ma kaa ñu ànd dem, comme sa ginnaaw day metti, dina am ku la maase. Non, sama benn xarit, xarit bi anamu, xarit bi du génn. Sonko dafa yàgg a xam Adji Sarr te du Sweet Beauté. Fii la ko xamee, maa ngi koy wax sénégalais fii nii, fii Mamel la xamee Adji Sarr.
Mais man li ma jaaxal mooy li ngay wax yow kese yaa koy wax.
Mais Aji laay waxal.
Ah, moom moo lay wax.
Sonko xam na Adji Sarr Mamel. Aji bàyyi Mamel dem Sweet Beauté, mu topp ko. Aji ba mu ñëwee Sweet Beauté boobu, avant que Sonko di ko fa topp, dafa ñëw fekk ñuy def deux pièces, mu ne moom du ko def, mu bàyyi.
Moom aji.
Aji bàyyi. Ba Sonko ñëwee laaj Ndey Xadi Adji Sarr, ci la Ndey Xadi woo aji ne ko kaay. Defe naa audio yooyu am nañu ko dégg, mu naan ko amatul deux pièces. Léegi maase normal rek ngay def. Fekk Sonko, mais Sonko ak Ndey Xadi dañu xamante. Du Sweet Beauté bii lañu xamante, xamante nañu fii.
Kon kenn ku ci nekk rek ba nga xamanteeg sa morom avant la.
Ay Sénégal li fi nar a xew.
Déet waay.
Ay Sonko tiit gi mu tiit. Ay Sonko li mu def doomu jàmbur bi daf ko defoon. Xam nga xam xale yu sob yi ngay tekka venet ci ñoom, am sa jabar def leen, dañuy xale yu perdi lan, dañuy maase góor ñi ñu leen mag. Mais Sonko day tëdd xale bi façon bu ne.
Waay, bàyyi li ngay wax.
Façon bu ne. Sonko bu doyalee ci kanam day demaat ci ginnaaw xale bi. Xale bi nee na bu dul loon lim koy def ci ginnaawam gi, mais du dem boole ko. Di ko def comme animal mu. Billahi, loolu justice moo koy wax. Sonko li mu def Adji Sarr, Adji Sarr nee na ma dama la rus, dafa jooy, mu ne ma dama la rus a wax li mu may def, lu ma doon def, li mu doon seqeek man. Yëfu golo yi muy def nii, yi ñuy won nii, ni mu agressif noonu la mel ci jigéen.
Waay te waay waay waay, bàyyi li ngay wax waay.
Sonko ni mu agressif nii ci wax kon nii lay def femme.
Mës nga jàkkaarloog Ousmane Sonko?
Yàlla bu ma jàkkaarloog Ousmane Sonko ci àddina. Bés bu nekkee président Sénégal, ma lakk sama carte d'identité, maa ngi koy wax saa su ne.
Ndax la?
Def ko ni Nelson Mandela defoon.
Mais moom doomu réew mi la.
Waa, parce que bëgguma mu jiite ma. Li mu def nii doo ko def ci àddina di jiite.
Mais moom moo def daal.
Mais man dama gis. Man nee naa leen damay am sañ-sañu wax, man dama gis. Man Ousmane Sonko mënuma ko bëgg parce que bu jekk woon sama doom nii la koy def ni mu doon def aji. Li ma gis, su jekk woon sama doom bu ndaw bi am 25 ans, ndaw ba pour man liir la ba tey. Man aji pour man xale la. Ousmane ni mu ko doon def ma gis ko. Su ko do, billahi, bu ko defoon ku ma jur, man ba tey maa ngi campinal.
Ndax la?
Dama koy rey. Sama goon bi damay wër Ousmane.
Damay dem ba këram di tiire. Sénégal yëpp ni dama dof.
Ah.
Barke alxuraanu karim, li ma gis mu def ko. Da doon profité ci doomu jàmbur bi. Xale bi sonn, mu wax. Dafa waroon a may occasion jigéen ñi ñu violé ñu bari ñu génn. Dafa sonn. Lim ma doon def, bu fekkoon ni dafa nekk jigéen ak góor rek, mais lim ma doon def dafa metti ba mënatuma ko supporter, te maa ngi bëggoon di yàqu.
Aji moo wax loolu.
Maa ngi bëggoon di yàqu.
Moo ne maa ngi doon tàmbalee yàqu.
Tàmbalee yàqu.
Ah.
Ousmane Sonko mii, Ousmane Sonko mu bon mii, Ousmane Sonko mu wuyu mii, ñaari jabar.
Waaw.
Te jabaram yi xale lan, ay moroom yi Adji Sarr lañ. Pédophile la.
Kan la?
Moom Sonko pédophile la.
Man Man li ngay wax ci yow rek laa koy dégg.
48 ans. Barke alxuraan, man rek maa ko xam, man rek maa ko gis. Man li ma gis, sénégalais yu bari gisuñu ko. Bu fekkee aji wonu ko keneen. Sonko dafa nekk ci problème, waa Pastef nekk ci problème.
Kon daal su ma la déggee mooy audio yi nga xamante ne nii moom mooy daw, moom jàpp nga ne moom amul moom.
Dara amu ci. Xam nga lu xew?
Waaw.
Mamour Diallo yoo, Pathé Diallo yoo, Macky Diallo yoo.
Mais bu Mamour Diallo Dañoo changé voix yi.
Fatou Diallo yoo. Mani voix yi la ñuy jël di ko travailler nu mu leen neexee. Su leen neexoon man ma wax, ñu jël voix Marème Faye teg ko ci sama voix, mu mel ni man Marème Faye wax te man maa wax yu bon yi. Yooyu la ñuy def, dañ ko man. Mamour Diallo xawma ko, mais mani Demba Diallo yoo, procès rek.
Procès.
Procès rek.
Yaa ngi koy xaar daal.
Ak xoolal lu ñu mën a manipuler balaa yëfi.
Mais aji it mu ngi koy xaar moom.
Aji nee na ma.
Moom est-ce que yàqamti na ko?
Aji nee na ma bu ma sañoon mu doon suba.
Aji ci boppam.
Tata Coura yuuxul ba fu sa baat yem.
Kon daal yàqamti na procès bi.
Aji Sarr nee na ma: Tata Coura, dama bëgg nga wax justice na doon suba.
Bu dee suba daal pare na.
Nee na dama bëgg man ak Ousmane Sonko ak juge bi, ñun ñett, ñun ñëpp ñu xoolante ci bët. Xale bi moom moo am fu mu taxaw te dëgër. Ay xale bi li mu jàpp dëgër. Man nii sax li ma jàpp dafa dëgër. Du moo tax may wiccaxu nii di def nii.
Eh waay.
Di tiitaru ñaf.
Nga ni ma?
Sonko, man dama tiit.
Mais yow nga ni bu ko defoon kenn ku jege ci yow daal, bu fekkoon ne moo ko def, da koo def noonu, da ngay génne góor.
Billaahi wallahi, barki Sëriñ Babacar Sy, su Ousmane Sonko defoon lii sama taaw bu jigéen bee am 25 ans, ma faat ko. Li ma gis li ma gis.
Doo ko bàyyi ak yoon. Doo ko bàyyi ak yoon.
Ah non non non, duma ko bàyyi ko, nañ ma tëj.
Coura, kan moo ne sa ginnaaw?
Nañ ma tëj.
Coura, ku ne sa ginnaaw?
Ah.
Fit bii ngay waxee.
Fit bi du dara, mooy que jigéen laa. Adji Sarr di jigéen. Ma juddoo ci réew mi, gis xam jigéen yu bari yi ñu violé ñu noppi. Am naa benn xarit boo xam ni dafa mës a tas. Ma di ko wax ni ko yow doo dellu ci sa sëy bi. Mu ne ma bëgguma sax sama yaay xam li tax ma tas. Ma ne ko lu tax nga tas? Mu ne ma sama jëkkër daf may tëddee si ginnaaw te bëgguma ko. Moo tax ma ñëw toog. Ma ne ko may wax ko sa yaay. Mu ne ma dama kur sa wax. Jigéen ñaa ngi dund lu metti. Aji liñ koy def metti na. Li mu wax leer na. Su fekk man gëmloo nañ ma ni damay dem palais, ka ni man ak sama bind ak ni ma mel, man First Lady laay nekk. Wax na ko, wax nañ ko loolu, gëmloo ko.
Am na wala amul?
Loolu lañ ko wax. Dañ ne ko da ngay dem palais, noppil. Ousmane Sonko di ko tëddee bés bu Yàlla sàkk. Xale bi def ci boppam ni moom First Lady lay doon. Ba mu xamee ni yëf yi mi ngi ëpp, moom mi ngi yàqu la ma wax, maa ngi yàqu tata. Ma dem gendarmerie ne leen ñu wax ko mu bàyyi ma, waxuma pelentuma pour kenn yëg ko. Ajee wax de, pelentuma pour kenn yëg ni man ak Ousmane dañu séq. Ñoom ñoo ko génnee, waaye Ousmane Sonko boobu ñu dàq. Kooku xawma nu mu tudd.
Moo ko génne.
Moo ko génnee, moo génnee affaire plainte bi. Mais aji demuloon pour plainte. Aji jour boobu li tax mu daw hôpital, nee naa la da doon yàqu. Lépp docteur gis na ko. Nee naa la lii génn, yéen ñeen di ko gis, du lu rafet.
Après ñu yóbbu ko hôpital.
Ñu yóbbu ko hôpital. Aji taatam yi dafa dem, macha Allah rek, macha Allah rek. Ousmane lim doon def doomu jàmbur bi, Macha Allah rek. Mais docteur tiim na aji, gis na li ñu def aji, rapport baa ngi tege, aji ngi yor preuve am. Mamour Diallo bu fekkoon ni tey dafa woo aji, ci man li ma dégg, gisuma dara lu Mamour Diallo wax lu mu tudd Sonko. Bu fekkee moo wax, man xaw ma ko, xamuma baatam. Su fekkee moom loolu ma dégg, amul dara lu ci gaañ Sonko, waxul ni jàppal Sonko, waxul ni complot bi, sama doom nga, dinaa la may xaalis, xaw ma lan tukki. Aji créé woon nañ fi ne aji day dem, aji mënul tukki.
Lu tax?
Aji dina fi yëngal lu mel ni mook Ousmane Sonko, 14 bakkan. Ay business, alalu jàmbur dem. Ñuy yóbbu aji ban kan moo yóbbu aji? Kan? Mais aji procès bu pare, man citizen bi.
Nooy def?
Man citizen américain bi depuis 2005, xanaa du 17 ans la, xaw ma 18 ans.
Waaw.
Man mii maa yóbbu aji.
Yaa yóbbu aji mu tukki?
Man mii maa ko yóbbu sama kër.
Ah.
Maa koy adopt.
Ci Amérique?
Barki yonent bi. Kenn yóbbu ko, état yóbbuwul ko, kenn yóbbu ko, soxlawul passeport diplomate kenn. Man yaayam ji maay.
Yow yaa ko jël, yaa yow.
Maa toog, maa raw passeport diplomate, passeport américain laa am depuis 2005. Te maa yaayu aji.
Eh waay.
Te maa ko adopté, te liñ koy def def ma metti, metti nag, metti nag bépp jigéen boo xam dëgg. Ak li ñuy def sénégalais yi. Bàyyi dina fi violé doomu noppi. Mag violé noppi. Cousin.
Mais affaire bi, gisoo ne après politique daf ci rax wala?
Kenn indiwu ci politique.
Parce que gis nañu buñ ne Adji Sarr, côté APR jug, côté Sonko jug. Mu nekk loo xamante ni dafa dem ba dafa laal politique bi.
Est-ce que xam nga APR? Mel nu man kese. Man xam nga damaa yor nag, damaa téye Sénégal nag.
Da ngaa téye
Mel nu man kese. Maa ciy jàppale aji.
Ci APR.
Dama dem ba dama ne dama mere état. Parce que dañ leen ci dugal, ñoom ñu bëgg ci set pour yëf yi leer, ba xale bi kenn jàppale wu ko. Kenn jàppale wu ko. Aji woo na ma, man Kura, maa ngi Amérique, ni ma. Dafa doon jooy ba man may jooy ak moom sax ci tey, mu ne ma waxal tata Ndeye Sale, xanaa man duma jigéen, te moom mooy sunu ministre. Ñu seetaan ma nii rek, waxal tata Marème Faye mu ñaanal ma justice, ñu yóbbu ma campinal ndax may gis nit ñi.
Aji ci boppam mooy
Ajee ma wax lii, man di jooy, ni ma dama bëgg a génn. Su ma koy wax sama xol day naqari parce que dañ ko ñëpp a ko seetaan. Te du yoon. Nañ ko atte nu mu gën a gaawee. Ñu teg dëgg bi. Ousmane Sonko asam dem jeel, dafa violé doomu jàmbur.
Dafa mel ni xol ngay waxee.
Damay waxee xol parce que bu ma koy wax damay bëgg a jooy. Parce que aji saa yu waxee ak man day jooy. Dafa am lu ko naqa, dañ ko seetaan. État kenn tudd ko. Maa nekk ci état, gisuma kenn ku yëkkati ne am dimbaleel aji, te aji dina jigéen la, xale la. Day toll ci weeru jigéen. Day ñaan nit ñi, day woo ñi ko Parce que ñun, man, Hélène ak yeneen yaayam yi, dañ koy may bu weer dee ñu dajaleel ko ni ko am loo bëgg a jënd.
Aji ci boppam mooy ñaan.
Du yoon ci dëkk bi. Parce que xam nga lu tax? Doomu village la. Su juddoo woon fii ci dëkk bi. Imagine ku Sonko defoon lii sama doom tey, fu yëf procès bi di yegg.
Wax nga ko léegi.
Non, dama Sonko addina bépp dañ koy wax ne dama koy rey. Dama koy tirer pistolet. Duma xaar justice. Mais nag comme loi am na ci réew mi, te procès bi mënuloon a gaaw gaaw gaaw. Ngay xalaat bakkan yi ci jaar, kër jàmbur yi, business su jàmbur yi ak Adji Sarr. Il faut mu jël tuuti temps pour ñu teg dossier yi, juge bi dee. Waa Sonko yi di ruube lu ñu mën a ruube. Suñu mënoon a jël léegi sa voix jaxase ko, waxal la loo waxut. Yooyu la ñuy def doomu aadama yi. Il faut que sénégalais yi bàyyi xel ne lii procès la te mi ngi ci loxo yoon. Macky Sall doonu ci dara, état doonu ci dara. Ku ci bëgg xaalis, yaakaar ne mën nga ci am xaalis ci état, état faalewu la, doo ci am ñaar dërëm. Am nañu ci wut xaalis, genre MC gi. Dañ ci wut xaalis.
Dañ ci wut xaalis.